Ba mu des ma man. Léegi sama combat war a yàqu, ñu doomu père ba bi lañ tudd drapeau bi.
Mansour Ba.
Waaw, keroog ñoom ñëpp ku ma wóot amut. Ci ñooñu ñëpp woo ma. Naa ma Papa Sow sax woo na ma suur boobu. Dama ko ñaa sowel ñu bees bi boo bëriwoon nii te boobu dama gaañu. Ba pare te xam nga lan moo ma gaañ? Jamaïcain moo ma takkloo seenu 7 kilos. Ma dem seen seet taxaw ci bascule pour tërëg woo jàmbaar.
Nga ne dégguma, nga dégguma.
Dem CNG.
Nga ne lan?
CNG laa dem daal, ñu takkal ma seenu 7 kilos jamaïcain.
Seenu 7 kilos.
Waaw.
Boobu ku tëggul sa combat?
Jamaïcain moo ko teg. Ba pare ñoom ñëpp di ma woo ne ma naa soowe bés bi.
Léegi yow Léegi seenu 7 kilos boobu Seenu 7 kilos boobu pour wan ni yow sa poids bi noonu la toll, pour yokk poids, mais c'est grave.
nar a yàqu.
Mais li nga def.
Mais yaa ko nangu?
Est-ce que xam nga loolu yow ci yow la?
Léegi demal ne loolu lépp ay manqué.
Attends, may ko muy expliquer. Léegi bañ la takkalee seenu 7 kilos bi. Acca non, allez-y.
Seenu 7 kilos lan ma takkal, seenu 7 kilos.
La ilaha.
Ah, may tourné mi sax xamul ne sa takk naa seen bi.
Ah.
Seen bi suñu kër laa ko takkee, mu yëpp ma ci moto, mën naa la dee. Bo sama ndigg li diis na xeetu diis goo xam ne toog ci moto nii ba CNG.
Waaw.
Ma sol ngandam bolom.
Waaw.
Dem taxaw pour toroog wo jàmbaar fu mu occupé ma ay 4 kilos. Xam nga 4 kilos bu ko la occupé, xam nga di ngeen mën a bëre. Suur boobu jamee kenn ak CNG assistement, xam nga moo jën seen beeg yëpp de, ma takk seen bi lépp xelu xale ak xam nga xamoo comprendre nu mu demee.
Mais yéen promoteur yaa ngi leen di rey.
Jam.
Barke alxuraanu karim, jàmm mag la kooku sama carrière lu ko suux moom Moru Parcelle ñoom ci lañ.
Ngeen la?
Moo ne da nga ma war a gën a waat nag, barke alxuraanu karim.
Nga ne kan moo yàq sa carrière?
Jamaïcain ci la bokk, Moru Parcelle ci la
Lan lañu mën a yàqee sa carrière tamit?
Jamaïcain seen bi ma takkloo ci laa.
Mais yow yaa ko nangu?
Non, du cadre nangu.
Ah, si.
Bu mu yee sa xel mi mag la. comprendre nga nga nekk booy.
Ah, non, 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 man d'accord ma.
Fatma Dia, man xale laa.
Non, xam nga ndax d'accord ma.
Man jeune laa, man ab booy laa.
Jamaïcain mënul am combat am. Yaa ngi may dégg.
Te boobu dama bëgg bëre.
Moom pour bëgg a sauver jour am. Yow Jamaïcain ba mu lay takkal chaîne bi, am nga mën ngaa wax man, mais ci yan condition la la ko takkalee? Mais bu ko sëf Jamaïcain ak Mor Diouf. Non, non, non.
Yow moom Mor noppi rek.
Waaw, damay déglu.
Waaw.
Fatma Dia.
Aha.
Fatma Dia, dafa am loo xam ne tey bu amee, ah, maanaam yow, maanaam xelu xale bi ngay dégage, boo amut ñu la xelal dëgg ak promoteur bi amut yërmande ci yow. Boobu man dama naa man boo war a yàq combat bi maa ko jàpp, boo ñëwee yàqu na sax, yàqu na. Ndax problème poids 17 kilos la ma ëppalee.
Léegi seen bi fan la ko jëlee moom?
Seen bi ci benn kenkaayari la ma wéef xaalis ne ma dama nga jënd ko, ma dem jënd ko.
Ah, mais nag Koña yaa ko nangu, Jamaïcain deful dara de, an sa manager?
Ay Moru Parcelle ñoo tegoon dil boobu di ma woo rek.
Mais an sa manager?
Boobu sama ménagère moom tam mu ngi tëdd di nelaw rek.
Waaw, te non kay Koña, man d'accord ma, wuy ma, man abo, man d'accord ma. Xam nga tamit il faut qu'on se dise la vérité. Yow munoo nekk xale nga nekk ci yoon, dañu waxante dëgg, nga yor staff, yow nga xam ne Weuz Diambar lim la ëppee bari na. Kon donc promoteur bi bu jëlee dara jox la ko, yow yaa ci d'accord.
Mais Waaw, defal ndànk, nañ waxtaan.
Dañu waxante dëgg rek. Waaw.
Gi nga ménagère lan lay jëriñ mbërëm bu naree.
Mais est-ce que yow loolu yow dëppoo ko manager bi? Est-ce que wax na ko manager bi?
Non, maanaam man Weuz Diambar bi moo ko jël, ku ne xam ne du sama yoonu la.
Mais yow est-ce que wax nga ko manager bi?
Man même sama fitu bopp. Yow boo Ménagère lu muy jëriñ?
Waxante dëgg tamit tamit. Man balaa meew ma Jamaïcain deful dara de, Mor Diouf deful dara, lépp yow la.
Man fi may waxee rek.
Yaa bëggoon a bëre.
Non, man fi may waxee rek, fi may waxee rek mooy benn partie bi si carrière bi. Def na fa ba làmb xam ko. Mais benn partie ci fare moom moo saraxee carrière am. Man pour man.
Moom la de.
Parce que carrière day toll foo xamante ne bu la ko kenn téewul, yow nga téel ko sa bopp.
Si. Tegu sa
Parce que avenir u làmb dafa doy waar quoi.
Ah.
Parce que fi mu la dalee sax sante ko Yàlla, parce que fi mu la dalee xale nga. Mais am na fu mu la doon dalee, fu mu la doon gën a dalee ci làmb lay gën a métti ci yow. Mais looy wax ñi nga xamante ni Koña 2 lañ bëgg, ñi nga xamante ni Koña 2 la ñuy wër?
Abo, mën nga ko bàyyi mu àggali tuuti. Waa demal, demal ba pare.
Non mais Fatma boo toogee.
Waa àggali, aca demal ah.
Ci loolu laa la expliqué, man dama ne ménagère yenn saa yi, ah, day def fët ci mbër mi, yaa ngi may dégg? Parce que tey yow munoo dag 10 % yi jàmbur. Léegi yow am fooy fu mbër mi toll, yow yaa ko naan nii la. Am na combat bu ñu ko waxee mbër mi sax, même mbër mi, non.
Bëri souvent.
Man sama combat, man sama combat. Ah, man dama doon xëccoo, ku ma woo dama laa wool Sewru.
Mais xam nga seen du ci sëw.
Waaw, très bien.
Waaw, seen du ci Non, seen yoonu Sewru nekku ci.
Abo, waaw, loolu laa
Ah non, kay.
Yaa ngi dégg, mais adversaire bi yoonam moo ngi ci.
Waaw. Non, adversaire bi yoonam newul.
Ndax la? Lu si yoon da cee xam.
Non.
Ah, seen bi xam nga ci yow yaa seen bi yow yaa
Non, problème adversaire am na adversaire yoo xam ne Dafa am na adversaire yoo xam ne yow bu la ko proposé, yow mbër mi, ménagère bi moo la mën a sauver, ne kii sama mbër bëriwut ak moom.
Adversaire bu bëgg a bëre daal. Lu si yoon.
Kon promoteur bi kon du ci sax insister.
Mais est-ce que tamit joxe sa accord ne da ngaa bëgg a bëre ak moom?
Dañu waxante Non, man ku ma woo dama naan wool Sewru. Yaa ngi may dégg, Sewru xam ne ñu ma mën a bëre, Sewru moo ma yar ci bëre.
Mais làmb tollootul foofu.
Waaw.
Xam nga lan mooy problème bi?
Comprendre nga.
Le problème en est que mooy Weuz Diambar.
Ci jamono yooyu noonu man adversaire dama am problème adversaire.
Dëgër bopp.
Man am na ay mbër yoo xam ne ñu ngi fii di toj, proposé ma leen grand combat jamono yooyu ñu daw bañ. Yaa ngi may dégg, man ay ñoom Seko Balde, ay ñoom Talfa, ñi ñëpp nii lañ ma defoon. Yaa ngi may dégg, ñoom ñëpp dañoo bëggoon a bëre ak man, fu ma taxaw ñu fekk ma fa. Comprendre nga? Mbër yi ngay gis nii ku ci bëggoon a bëre ak man amul, ñoom ñëpp. Barke daje naa jeg mbër stade ba tey mu ne dama war a jël ñu bëri te wooy xew nii du ma tudd seen tur sax. Yaa may dégg, mais lamb ji dafa toll foo xam ne nii bu ma xamoon ne lam nii lay demee, sama carrière du demee nii.
Ndeysaan.
Xam nga lam ji guddi yi ngay door a xam ne lam naxante la.
Dëgg la.
Mais guddi yi affaire guerre yi nga doon teg. Man ay mbapati tournoi yoo xam ne da ngay dóorante ba fajar.
Abo, gars yi nee nañ- Nee nga bàyyi Koña, nee na scène bi da leen amal importance ak scène bi Internet bi nee na scène bi, nee na nga ñëw ci scène bi, ndax nee na Koña dafa révélé lu garaaw. Nee na lan moo tax Koña di nangu ñu koy jox seen ak lan mooy motif bi, dafa am lu ñu ko joxoon pour mu takk scène bi. Abo, il faut que loolu nga kii nga ñëw si ah.
Non, xam nga tey moom ñëw na ci Sóoru Fall di wax waxu scène bi, mais scène bi yoonu Sóoru Fall newu ci. Scène bi moom la ak Jamaïcain ak
Mor Parcelle boole ko ci Mor.
Non, man ñooy di wax.
Ñoom nee na lan lañ ko wax ba mu nangoo takk chaîne bi? Yow lan lañ la wax ba nga nangoo takk? Waa.
Yow déjà balaa
Waxuñu, xam nga luñ ma wax.
Waaw.
Déjà balaa ngay dem, yow ñaata kilo nga woon boobu? Ñaata kilo nga doon posé?
76 kilos.
76 nga takk scène bi.
Waaw.
Ma dolli seen ab 7 kilos, muy ñaata? Calculé.
Mais Abo, doo bàyyi kii ak seet bi.
Non, lu garaaw laa lay wax.
Mais Abo.
Barki.
Abo, ñii nee luñ bëgg Abo pour yàlla.
Non.
Non Abo, pour prouver.
Non, boo nekkee xale am foo toll ci làmb, da nga yaakaar adduna bi ku taxaw yaa ko mën.
Mais Koña, waaw.
Même bu la ëppee 100 kilos war nga ko mën a daane.
Déggoo li ma la wax, man gëm-gëm bi ma am sama àdduna, man sama life, man loolu sama gëm-gëm la. Man lépp lu may def gëm-gëm laa ci demee. Billaahi.
Mais Koña, lan moo wundu takk chaîne bi? Dañ ne la da nga koy takk ñu doole la cachet wala ñu am lu ñu la jox wala.
Du dama ne du sax kaddu du dolli dolliwuñ ma fukki dërëm.
Waaw, léegi lan mooy motifu chaîne bi?
Mais seen bi, xam lan moo ko waral?
Ah.
Ah, boobu maa ngi ne ci dynamique victoire, yaakaar kenn mënu ma daan.
Ok.
Première bi waa dafa ndang rek. Deuxième chose bi.
Waaw.
Mor bu wootee bu coupé, Jamaïcain woote appel vidéo, appel WhatsApp. Appel ni Papa Sow woo ma.
Pour convaincre la.
Waaw, Papa Sow woo na mais Papa Sow moom yëgul woon seen bi moom.
Pour nga mën a
Mais dama woo ne ma Jamaïcain ne combat bi dafa bëgg a yàqu, te lii si suñ combat yi ñaari combat ji yaakaar naa Kaani Sadam sax ci la woon a bëre bu combat bi dafa yàqu.
Ñaata nga jëndee chaîne bi?
Ñaari te jamono yi ne boo manqué ay combat, lam ji du am. Am na règlement bu fi amoon comme ay chaque combat bu manqué, combat yi dañ koy annulé, dañuy annulé lam ji spécial, comprendre nga? Léegi nag après ci lañ ma woo ci wàllu seen bi, ne ma combat bi bu yàqoo du baax parce que drapeau bi doomu père bi lañ ko tuddee. Xam nga expliqué. Yaa may dégg? Léegi man tamit ñu man ne man noonu man bëréew ma. Man ne man bëréew ma, ma bañ.
Te ba fekk nga lekk avance ba pare.
Boobu fekk na ma lekk avance bi.
Wala
seen bi seen si laa ko takkee, xam nga Colobane ba Léopold.
Mais ñaata nga jëndee chaîne
nga def nii. Nara.
Ñaar nga jëndee chaîne, ñaar lañ la envoyé woon xaalis? Xaalis ñaar lañ la envoyé woon ci xaalis?
Waaw, yow loolu dafa ma sax 5000 nga naan ma sept sept, xaw ma 5000, xaw ma 5000, xaw ma 8000, xaw ma côté yooyu. Ndax seen bi mu ngi motoon ay 7 kilos daal, 7 kilos.
Koña yow Waaw. Tonnerre yëgoon na ko, Tonnerre yëgoon na Tonnerre yëgu ko woon.
di mel ni ko takk ay ndombo. Tonnerre yëgu ko, Tonnerre may bu sax ba CNG te moom sax yëgu ko. Parce que moom bolo bàyyilaat bi ma sol maara day taal ni mu toll.
Waaw.
Yaatoo na nii.
Ah.
Comprendre nga?
Léegi nga yéeg ci balance bi.
Ma dem presse, Jamaïcain moo ma assisté.
Waaw.
Naan Jamaïcain moo woo Njàmme ne ko waaw.
Waaw.
Da ngeen bëgg a yàq sama combat yi comme coowam yooyu muy def rek.
Waaw.
Waaw, da ngeen bëgg a yàq sama combat yi parce que Koña lii muy wax ni yow jàmbaar li ngeen di wax moom la ëpp Koña ëppee ko.
Maa ngi dee.
Expliqué, expliqué.
Gaa yaa ngi dee.
Léegi gars yi ne ko léegi kon na booy bi ñëw kon PC wu ji. Après ci la ma xelal loolu nag.
Waaw.
Moo Mor Parcelle, xam nga ay paa lañu ñoom ñaar. Dugal ko sama xel mi.
Waaw.
Yàq sama live.
Waaw.
Ñoom ñaar lu ma dal ci lam ñoo ma ko teg. Bu
Léegi après yow ba ñu la pesé ba nga génnee ci chaîne Waaw, ñoom lan lañ la wax ci chaîne bi après?
sama carrière yéen a ko yàq. Ah.
Ci chaîne bi.
Ci seen bi.
Waaw.
Léegi ñu dem, ma dem seen bi, loolu tax ay findi fer laa ko takkee.
Waaw.
Nii ay findi fer ba seen bi du yëngu, du ma nangu mu wax kalang nii yëngu.
Léegi ba mais ba nga taxawee ñu lay pesé.
sama yi Toog naa ay 5 jours ay seen lay marqué ay seen sama wet yi.
Léegi ba nga taxawee ñu lay Ba nga taxawee ñu lay pesé, awo may ma, ba nga taxawee ñu lay pesé.
Waaw.
Léegi ba nga taxawee ñu lay pesé, yaag seen bi nan nga doon téewee seen bi? Da nga doon téye pour bañ wadd?
Non, seen bi du wat parce que dama ko comme ça seen bi comme boo ko lokkee nii takk findi fer.
Dee na. Waaw.
Laxas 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 def fii géew boo sama jumbaam bi mënu woon sax noyyi sax bu baax.
Léegi après bañ la pesé ne la baax na.
Soro dama ne Tonnerre day daw ba ci autoroute bi boobu ma wax Tonnerre li xew.
Waaw.
Te bu ma demee ba ci autoroute bi dama ko taxawal.
Waaw.
Maa ngi dee.
Waaw.
Mais ma muñ ko rek.
Ah.
Tonnerre lu bu xawee taxaw sax freiné moto bi, ma ne ko Tonnerre yokkal sa tànk. Yokkal, yokkal.
Léegi yow.
Tonnerre di dawal moto bi, bi ma eggee nga ma tikkee ko. Bi ma pare ma demee entraînement, sama fii dafa bañ.
Léegi ñoom lan lañ la wax après ñoom ba nga tekkee chaîne bi ñu ne léegi combat bi baax na?
Complètement. Léegi ba peese ba pare mu ëppee ma xaw ma ay li ma ëppee bariwul. Comprendre nga? Mën a tut 15 kilos, xam nga dañu ne bu la ëppee 15 kilos rek lamb ji du am. Léegi woo jàmbar ëppeetuma 15 kilos, léegi après ñu ne waa lamb ji mën na am, voilà.
Waaw.
Léegi nag ñu naan boo jógee dañ lay jox grand combat. Xam nga.
Ah, loolu lañ la naxee woon.
Waaw, dañ lay jox lii boobu maay sama dynamique jàpp ne maanaam xam nga.
Ndeysaan. Bëri ndaw sonn
Après kii dama koy jéggi jàll affaire yooyu noonu.
Léegi ba la wës daanee après yow lan nga leen waxaat? Ñoom woo nga leen?
Waaw.
Luñ la Ah.
Waay dégg nga bu ma was daanee. Après laa leen woo ku ne naan ma waaw nii xam nga après dañ lay joxaat combat yu baax booba. Ba léegi.
Ba tey.
Comprendre nga?
Léegi am nga si jàngat?
Non, ah bu non loolu laa gën a rek sama live loolu noonu laa moo ma gën a métti si li ma jot a dund ci làmb.
Ban jàngat nga ci am après?
Yaa may dégg? Parce que man xam naa li ne ci man Fatma Dia benn man damaa am fit, damaa mën a bëre.
Bëre loolu xam
Te damaa dëgër bopp ci bëre. Xam nga nit ku dëgër bopp, man noonu laa mel. Barke alxuraanu ka man nañuy daje ci làmb. Ah, maag Tony bi ñu daje dama ko ne ku gën a dëgër bopp maag yow yàlla na daan. Li nga xam ne tey maa la gën a dëgër bopp fuuf. Iba Mar fii.
D'accord.
Dañoo giita ngaas bokku ne.
Champion yëpp la bëreel.
Non, kii di mbër.
Yow ay Omar Jalang bi ma leen daan drapeau si man kese maa leen daan, kenn daanu leen.
Kii mook Franc ñoo doon fanaan benn néeg.
Champion yëpp la bëreel.
Mook Franc ñoo doon fanaan benn néeg.
Champion la bëreel.
Wallaay azim. Mais lamb day toll foo xam ne nii Ah, da ngay toll foo xam ne nii maanaam doo xamul ne lamb nii lay demee quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo xamul ne nii la lamb ji demee.
Dëgg la.
Kon man damay naxante comme ñëpp. Man doon ma fi doon proposé ay Tafa Gueye Tarabaxaar jamono yi ay combat yu nooy. Man leen déedéet. Man boobu affaire guerre yi ak mbapat yi bëri dóor yi ma doon dem. Ma ne man jàmbaar laa quoi, man champion laa, am na yoo xam ne combat yi nooy yoo xam du ma ko bëre.
Léegi instant bi carrière bi fu mu toll?
Voilà, est-ce que pare est-ce que yaakaar nga ne mën nga rattraper li nga xaw perte?
Carrière bi, est-ce que léegi pare nga pour relancer waat?
Bu baax, man déggoo man am naa tur ci lamb ba pare. Lamb li ci gën a jafe mooy tur. Comprendre nga? Lamb bu la lamb xamee, amateur yi xam la, foo gën ñu ne diwa nga ne. Li ci des neex naa gérer mooy leen nga tegle victoire. Te lamb ji instant bi benn victoire rek boo ko amee dañ naan booy bee fi ne. Lamb ji foofu la toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Man dama bëree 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 ba tas. Te kenn waxut booy bi lii comme ni ñuy xalamale gars yi di leen riit. Xoolal, xoolal lii, xoolal lamb ji léegi wala ni mu yombe. Da ngay daan ñaari combat ah champion la. Te benn combat neex a préparé. Comprendre nga?
Mais parfois nag ñu ne doo entraîner, dañ lay reprocher côté entraînement bi.
Fatma Dia, man dama dem sama live, man toll naa ay moment yoo xam ne li ma doon dund man ak Yàlla kese ko xam.
Loolu ah.
Man dafa am ne sama yoon dafa tardé.
Ndeysaan.
Barke alxuraanu karim, man dama dëgër bopp de. Man sama yoon moo tar, dafa tar ci benn côté. Man benn man du ma wax nit sama soxla, man dama rëy. Man noonu laa mel naturel. Man comme ça, comme li nit di dem comme di man du ma dunguru doomu aadama, du ma ndii ko nit, du ma dem di xool nit ngir dara. Man noonu laa man dama gëm sama bopp. Man bu ma yoroon 100 francs, sama 100 francs yi noonu laa gëm, moom laa doyloo.
Mais est-ce que joxe nga cër bi? Parce que est-ce que nekkul tamit sa cër kese doy? Ndax gis nga Koña, yow ni nga meloon ci làmb, xale yi tey ñu bari da nga dégg daal yi teel koo dégg kon ni ko kii waxee succès bi. Mais tamit est-ce que Koña dëgg-dëgg joxe na cëram? Ndax est-ce que tey ñàkk joxe cër indiwu la lii? Ndax tamit mënoo nekk ak sa manager doo communiquer ak moom, di def ay affaire parfois ci suuf yoo xamante ne kenn du yëg. Est-ce que tamit si c'est à refaire sa carrière, est-ce que nekkul tamit d'une part yow yaay pénaliser sa bopp?
Yëg si
Non, comme damay joxe exemple, est-ce que pénaliser woo sa bopp?
Comme?
Joxe cër, est-ce que réellement joxe nga sa bopp?
Man ñi ma war a jox cër mooy ñii may àndal nii.
Est-ce que joxe nga sa bopp?
Man ñii laa àndal nii. Ay ñoom Thiaw Star ak waaye yow ñoo ñooy sama lépp.
Mais est-ce que jox nga leen sa bopp?
Kuy waxaale sa combat si kan lay?
Man samay combat, man aw ma koo xam ne nii mooy intermédiaire ak sama ménagère, aw ma ko. Man samay combat, sama ménagère moo koy waxaale bu ñu waxee combat. Wala mu jékkee jékkee man samay combat, heureusement. Samay combat yëpp man promoteur yi ñëw soxla sama combat, bu ñu ma wooyee takk dama naa woo leen Sewru.
Mais Sëru nag deful dara, manager bu baax la de. Père Sëru ba pare day manager, day manager mbër, day sonn ci mbër.
Non, Sewru Fall nit ku baax la, ménagère bu baax la. Yaa may dégg.
Mais man dama jàpp ni Koña, yow yaay bëgg mbër yi ñu lay wax, ndax manager tey buñ ne laa kii nga war a bëree.
Fatma Dia du cadre gi nga nit xelam dong motul.
Waaw.
Gi nga man waa sa waay gi nga loo bëgg a bëre wala nga bëgg ay combat, ah, ménagère bi am na fu muy toll boo naree surux war na laa mën a génne ci pax mi.
Mais promoteur du def dara.
Ménagère ba muy génne.
Mais est-ce que tey manager bu naa bul bëree ëllëg nga ne jox nañ ma combat, mais manager bi ci la yàqoo?
Non du ka mais ménagère loolu même bu la nee bul bëre nga ne jox leen combat, ménagère bi ko yàq sax, loolu di rôle am.
Man damaa yor mbër de. Eh Abo, waxal, yow yaa ma gën a xam ci yooyu.
Comprendre nga? Non, nañ waxante dëgg gi nga nit man sama lam man comme Tonnerre bu ñu ma waxee combat moom laa jëkk a woo.
Abo.
Su ma ci coupé ma may woo Thiaw Essar, bu ma coupé woo Tafa Ndiane. Man ñoom ñett laay tàggu ci lam. Su ma jógee woo Mor Kanka trompeur yi ne leen ah diw lan may wax. Suñ ma nee baax na ma jël.
Mais combat yooyu noonu nga amee trop trop ndax yaa ngi doon communiquer ak ñoom.
Bu baax maa ngi doon déggante ak ñoom.
Ñoom dañ la wax la jëlal lañ la wax.
Man képp kuñ ma adversaire bu ñu ma wax dama ciy wax ak ñoom, bu ñu ma nee jëlal wala xoolal lam ji dafa xaw a def nii dafa def nii. Jëlal wala nga waxtaan ci ñi ngi ci war a waxtaan ci sama mag mu ne ma ah ndax ñeme nga ko. Man ndax ñeme nga ko laay bañ. Man boo na ñeme nga dama naan waaw. Man moom boo bu des lu ci man nga dama naan ki ngay bëgg ñeme nga ko.
Moo Wës Jàmbaar de ànduñu si.
Waaw laa lay wax.
Ah, àndoo leen si yéen.
Déglul.
Non.
Mor moom ñeme na dëgg.
Arène nationale fii laa bëree mbapat. Dem demi final sur man ak Kaw Gourdin. Dem demi final ñu tiiroo ko.
Non nga jaawale de xeeru ngor la loolu.
Non, du Wës Jàmbaar la.
Bàyyi ko mu bàyyi ko mu.
Sa laa jóge si Wës Jàmbaar, sa laa jóge. Na la Wës Jàmbaar mi ma gis. Fi mu ne moo lépp doole.
Non, boobu combat bi taxaw na Mor ba pare da ngaa yéex.
Non, da nga may déglu. Man kay du ma la bàyyi may fen.
Moo xam na li muy wax.
Xam li may wax xam naa ko bu baax.
Non, dafa yéex. Boobu fekk na combat bi taxaw ba pare.
Gis nga Tonnerre mi wax na la Wës Jàmbaar lépp doole.
Waaw.
Thiaw Star lu la Thiaw Star lu mu la wax?
Thiaw waa nee ma wasal doole wax na ma ko waaw.
Lu mu la wax? Kon moo ngi noonu, ñun ñëpp wax nañ ko ko.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Kon man duma bàyyi may fen.
Moo tax man ko joxe cër bi, est-ce que ci la bokk?
Non, xam nga combat tey te
Xam nga
Ndax Mor Kankang dañ ko proposé
ko dafa ndànk.
taxawal ma àtte leen rek.
kii. Waaw.
Ma ne ma àtte leen ndànk rek. Xam nga tey lan moo tax, lan mooy waral loolu? Loolu mooy naw sa bëre. Gis nga bëre boo ko nawee da ngay yaakaar ne bu 100 kilos wala 150 kilos taxawee rek da nga war a jaar ci kawam jàll. Loolu moom moo koy waral, maanaam soo déggee ku os ci bëre moom mooy demee noonu. Mais man fi ma lay gën a reprocher rek mooy làmb dafa am fu mu toll. Làmb dafa am fu mu toll. Fi mu toll mooy bokk nga ci làmb ba pare, mais làmb dafa am plan de carrière. Te plan de carrière nit ki moom moo koy wutal boppam. Léegi ndax moment bii nii yan adversaire nga choisir pour bëre ak ñoom?
Man instant bi nii, man képp ku ma lamb boole ak képp ku ma jox, xam nga lamb ji.
Non, lii moo la rayoon. Képp kuñ la jox moo la rayoon.
Non.
Képp kuñ la jox moo la rayoon kat bu citeel ñi nga bëgg a bëreel.
Xam Waa, xam nga la mooy problème bi?
Parce que promoteur yi ñu ngi lay déglu.
Gi nga lamb ji guddi yi nii, yéen xam ngeen lamb ji dafa yàqu, yéen sax yéen a gën a xamal seen bopp.
Combat ak Caatu Ngéwél.
Fii na dama ne. Man Caatu Ngéwél.
Men.
Combat bu neex a ngi noonu.
Waxal lu mën a nekk waaye.
Am na ku ko wax léegi. Nee na yàgg Caatu Ngéwél.
Combat bu neex la.
Sama seex la.
Caatu Ngéwél ñooy bokk fanaan chaque jour.
Ah.
Nga ne nag.
Xaw ma nu mu demee.
Mais combat bi bàyyi jiri tarkindaa bëgg na Caatu Ngéwél ak Koña 2, man moo ma jaaxal luy problème bi kon.
Ñooy bokk fanaan.
Mais bàyyi jiri tarkindaa.
Non, ki day ruube rek, bàyyi day ruube.
Non, du ay jaaxaan de, mais nee na combat Koña la bëgg ak kii.
Moom la am moom rek la am xarit.
Ñoo ñooy Da lay ruube de, ñoom ñett ñoo ñooy ànd.
Mais moom Caatu Ngéwél combat la.
Waaw, non, ay xarit.
Mais dama ne Man Kirikou bu ñëwee ma jël ko, Papa Bari Bari bu ñëwee ma jël ko.
bàyyi foofu.
Yaa ngi may dégg?
Papa Bari Bari am na combat.
Waa, Kirikou bu ñëwee ma bëreeg moom. Ah.